Waaw mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, gannaaw bu ñu jógee ci fi nga xamante ne mooy Samba Creation, ñu ngi waat fii ci biir Ebo Town ba léegi, ñëwaat ci beneen atelier. Kon nag balaa ñuy gën a xuus ci waxtaan bi rek, dama leen di bàyyi ak borom atelier bi mu wax lan mooy kan ak atelier bi naka la tudd, den ñu xuus ci waxtaan bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Sëñ bi, xanaa yow da nga oor, doo xalaat ikkati ko nii tuuti. Naka nga def, mbaa yaa ngi si jàmm?
Yàlla bu baax a baax.
Mun nga ñoo baaxee tur bi ak atelier bi?
Waaw, man Buuba Njaay laa tudd. Waaw, dëkk Ebo Town. Waaw, atelier bi moom Buuba Njaay Création laa ko tuddee, suma bopp laa ko tuddee. Nekk ci highway Ebo Town bi, mooy soo jógee Serekunda, soo rombee jumaay Mansambay bi, first junction, second one bi, waaw.
Ok, Buuba Njaay Création, may laajte atelier bi ñaata at la am fii?
Léegi bu ma ko sampee ak léegi nii 6 years. Yeah.
Yow bi nga ibbi atelier ak léegi nii, ndax yaa ngi see gis sa bopp bu baax?
Waaw, comme liggéey Jolof la rek, xam nga. Waaw, comme ñu si sant Yàlla bu baax a baax, surtout suñu bopp. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Yan façon nga tolof tolof nga dee jànkuwanteel ci biir atelier bi ak sa diggante client yi?
Waaw, loolu du ñàkk, because of Yàlla dafa bind ay doomu Yàlla emalu leen. Soo jëflante sax lu mel ni jigéen sa maati.
Bari problème.
Waaw, gis nga ko, xam nga. Soo da ngay waaru, di nga am ñoo xam ne dañuy am patient, am ñoo xam ne amuñ patient. Waaw, ñu ngi maintain nag ñun. Xëy na nag comme duñ ne kon du merloo kenn, waaye xam naa ne ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne ni daal ñëw nga fii nii, di nga am lu la neex te doo mer, incha Allah.
Kon dafa mel da nga ma bëgg a wax ne yow atelier bi nga ko ibee ak léegi daal jooyloo goo kenn?
Non, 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 musuma jooyle kenn, because man first day weer ko lay start fanaan. Su ma gisee nga xam ne kii fu nekk ni mooy loolu, sonn na. Waaw.
Ba pare atelier bi ni ma ko gisee dafa mel ni dafa am ay bagages yoo xam ne dañ ko fiy jaay, ndax ay piis yeeg baag yi ne yow yaa ko dee jaay?
Waaw, ay baag yi nga gis nii dañ koy jaay ak seen jaaro yi, bagage jigéen yi sew sew yi ak piis yi. Waaw, dama dee jëfandikoo yooyu tamit.
Yow fi nga dee jëlee bagage yi ngay jaay, baag yi comme ni ma ko gisee nii ay per la, dañ ko per la, yow yaa ko dee perleel sa boppa wala nii nga ko dee indee?
Dama suma benn jigéen boo xam ne ni moo koy perle, après moo koy jël ci moom di ko jaayaat.
Piis yi tamit fii la dee jógee wala dafa dee jógee outside?
Piis yi daf dee ñëw. Daf dee ñëw outside.
Yaa dee dem jëli ko indi ko?
Waaw, maa koy jëli, waaw, indi ko.
Ok, dafa mel ni daal Buuba Creation moom dafa mel ni moom daf lay jaay piis, ñawal la lu rafet. Buuba, yow lan nga am pour wax sa client yi?
Waaw, comme la woon fa woon rek, Buuba Njaay mi koo xam moom, xam ko ci dox dox lu baax. Xam nga, bi ko ñëw moom danga ko jox a xam day satisfy nit ñi. Fii kenn moomu leen. Da ngaa liggéey lu rafet, ñu gis ko ñëw. Soo jaruma tagas boobu, ñu ma xam xam nañ. Xëy na ñu ma xamul tamit su ñëwee dina gis liggéey bi, incha Allah.
Kon dafa mel ni programme naka waxtaan bi fii lañ koy amale, ñu dem seeti leneen. Buuba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la wax ne nga am tàggatoo ak askan bi ak sa client yi, lan la ñu xaar ci yow?
Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di leen sant yéen mi fi ñëw. Di wax ne ay ndaw lañ, ñu ngi soog a door. Ñi ci aar bi. Waa, bégloo nit ñi ñoo ñu tax a toogloo fii, moo tax first day weer ko leen di start fanaan. Xam nga, loolu yëpp pour kontaan loo nit ñi. Su ma xëyee suba boo fajar maa ngi taxaw di dog. Loolu ngir kontaan bégloo nit ñi. Xëy na tamit maa ngi si ut dara rek, waaye nag am na foo dee tollu jo da ngaa seet colère bu war a dox sa diggante ak nit ñi. Xam nga, ñun daal ñu ngi fii, ku bëgg ñu ñawal la comme nu mu gën a baaxee rek. Waa, ñëwal fii la gën a baaxee. Waa, di jaajëfal ñëpp, leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax ne affaire yi ci kaw ci kanam, incha Allah.
Kon ñu jaajëfal ko bu baax a baax, Buuba Njaay Creation. Kon fii la ñoo, nii la ñoo def rek, jógaat daaguwaat ndànk dem ci beneen atelier, ndax tey ba léegi ñu ngi biir Ebo Town ak Ñombaato TV, seen sista Fatou Mbuub la. Ba tey rek di leen indi li nga xamante ne loolu ngeen bëgg di ko gis si ay ñaw yu rafet, si ay piis yu rafet. Gis ngeen ko comme ni mu leen ko waxee, dafay jaay ay piis, ay baag, ay dàlla, yëpp lay jaay. Kon dafa mel ni Buuba boo ñëwee dafa lay solal ba nga rafet, nga génn dem sa yoon. Loolu yëpp boo leen ko bëggee, wala leen ci bëggee xam lu leen gën a leer rek, toppaleen ñu ci biir Ñombaato TV, incha Allahu rabbi, ci biir Ebo Town. Nañ leen dem ci kanam.